Comme ni ngeen ko waxee nag, sëñ Njuga moom dañ koy sant bu baax a baax, ndax bëgg xasida moom ñun xam nañ ko bu yàgg yàgg yàgg, ndax ñoo dëkk suñ kër a ngi nii. Di sant ñëpp rek.
Man baarasani براس من يبارز الملتقم البارس من إذا طلبت من إلهي جلبا وإن صرفت بالإله سلبا. براس من بارسني براس من يبارز الملتقم البارس من إذا طلبت من إلهي جلبا وإن صرفت بالإله سلبا. Jërëjëf, baat bi moo
jàng nga xam ne kon xasida yi rek, ni ko sëñ bi waxe woon, su ngeen demee ba gisatu leen ma, neen na ngeen jàpp ci sama doom yi ak sama jumaa ji ak sama xasida yi. Noonu la ko waxee woon. Ah, ñu dem ba gisatuñ ko, jàpp ci doom yi ak jumaa ji ak xasida yi. Dem nañ ba gisatuñ doom yi, jàpp ci jumaa ji ak xasida yi ak ñi ko fi nekkal. Kon nga xam ne xasida yi lu mu mënut amut. Bala nga koo xam dëgg na nga nekk ci àll bi, wallaahi asim, léeg-léeg nga toll moment boo xamante ni bii maanaam da ngay dogu ci xasida yi rek, suñ borom fekk si la ci. Waaw, da ngay dogu ci xasida yi rek, suñ borom fekk si la ci. Kon yéen bu Yàlla defee ngeen nekk fii di ci nab nabi, di ko xëyal, di ko gontal, ñun amuñu seenu pay. Kon Yàlla na leen Yàlla sàmm te taxawu leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Man na wax di Yàlla, say jàng dafa may neex lool, ndax surtout daaju sëñ Abdoulaye Sey bi day daaj wu xaw a raar te ñi koy toppandoo bëriwut. Moo tax dafa am solo, dafa raar te ñi koy toppandoo bëriwut, ñi koy roy. Te daaji mag ñi, ñi di ko jël dafa am solo, ndax dana tax maanaam duñ ko fàtte. Mais buñ ko bàyyee rek dañ koy, boo gisee njàngum sëñ Massamba ak sëñ Cissé ak yooyu, Hizbut Tarqiyyah yi topp ko, di topp njàngum mag mi. Sëñ Saliou da koo bëggoon, daan wax naan njàngum sëñ Cissé day dafa am solo lool. Kon ñu ngi leen di sant daal bu baax a baax, di am contentement bu baax, di la ñaanal nag ci barkeb xasida yi. Li nga bëgg ci xasida yi, Yàlla na la ko Yàlla defal lu kawe sa njort.
Njuga Jóob ndongol Gédé Buso di Baay Faalub Gédé, def bis boo xamante ni di ci ñaanal ay waajuram, di ci ñaanal mboolem way dawlu yëpp, di ci sant Serigne Makhtar Bousso. Bis bi nag alxuraan rek ak xasida moo ko laltaay. Bi nu xëyee ànd nañ ko sunu sëriñ, Serigne Cheikhouna Bousso, moom sëñ Makhtar Bousso, moom sëñ Mbàkke Bousso, mu tijji kaamil bi, jàng xatnu bi, tëjal ko boppam. Boobu ba léegi wéyal nañ fi njàng xasida yu bari, daara yu bari woote nañ ni def nañ ci lu bare bari ci wàllu kaamil, ñi xam ni moom rek moo laltaay bis bi. Waaye bis bi it ànd nañ kook suñuy bokk, ànd kook suñuy rakk, ànd kook suñuy xarit, ànd ko it ak suñuy dëkkandoo, waaye ànd ko it ak suñuy sëriñ, ànd ko it mboolem njàngkati xasida yi ak alxuraan. Te jotaay bii nag ñu nekk nii, mën nañ ne ñoo ngi en direct ci groupe waa kër sëriñ Maam Samba Lo, waa kër Maam Mor Lo, waa kër Maam Ndiaga Lo. Ci mën nañu wax ni suñu buntu ci soxna Bousso Lo, di suñu jarbaat, di suñu xarit, di suñu lépp, mi ngi feggoog soxna Xadi, waaye ak Serigne Modou Diop mi nga xamante ni nii su ma xamanteeg tey ji soxna Bousso ba li am ci moom la jaare, Serigne Modou Diop. Waaye feggoo it ak xaritam, soppeem, wala dem Serigne Maam Góor, feggoog Serigne Modou Ndiaye mi nga xam ni kenn mënut a tudd bàjjen Ndey Sylla Ahlu Café, bàjjenu gox, jëwriñ Touba ca kanam, te tuddaloo ko. Waaye feggoo it ak sama soxna si, soxna Xadi Saw, ak sama ndoom si xam mun naa duppee Serigne Makhtar Bousso. Bousso, sant jërëjëfati, xol yëpp sedd na, xel dal na bu baax. Waaye Serigne Khadim Ndiaye mii nga xamante ni moo jël waxtaan wi, mel na ni mi ngi bàyyi ko ba Touba Ngaabu, te ku ne xam na ni bis yi ne ma ko waxee woon xat na, waaye dañu lu cin xat-xat dana bokk ab xorom. Bàyyi juga yow xamoon nu ma lay def, communiqué bi moo ko def, film moo ko defoon daaw, te laajuma benn dërëm la ma ko doon jox, daa mujj daa daw sax nungu ko woon a jël ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba lay def. Kon waa kër sëñ Maam Samba Lo, waa kër Maam Ndiaga Lo, yéen ñëpp Bousso Lo teew na, teewaale na leen. Waaye ñëw na ànd ak yi tamit soxna Ndey, soxna Bintu Lo. Bintu Lo fi la yendu, yendul fi mboolem ahlu looyeen, ànd yi tamit ak soxna Xadi Lay, ñu ñëw indi fi teraanga yu bari. Kon waa kër Maam Samba Lo, waa kër Maam Ndiaga Lo, seenub siyaar, seen addiya Ngeen ja dajale woon seen déem ak seen daxaar, teg ko ci loxol soxna Bousso Lo, muy lim bu takku boo xam ne samay bokk ñëpp ku ko xool lim biñ ma jox xam ne mën naa defar bis bi ba mu jag, te sama dërëm du ca dem. Kon nag Ndiouga Diop ndongal Guédé Bousso mi ngi sant mbooleem ku bokk ci groupe Maam Samba Lo, waaye mi ngi koy jaare ci soxna Bousso Lo mi, waaye maa ngi koy jaare ci sëñ Modou Diop mi nga xam ne tey su ma xamante soxna Bousso mi lépp ci moom la jaare. Di ziar sëñ Modou Fall xaside mi wàcce kàddoom léegi, nga xam ne ñu nga xamante ci kër soxna Bousso mi, waaye muy kenn ci njabootu Cheikh Mamadou Mountakha, di bokk ci Touba Université be, mook sëñ Modou Diop mi mu yor liggéey maçon bi, sëñ Modou mi yor wàllu courant bi ak ndox mi ak lépp, ñu sëñ bi yëkkati ko teg ko ci loxoom, mu man ko lool te wanuwu ci boppam te yëgu ci boppam, muy lu dal xel, lu sedd xol guy tamit. Sëñ Modou moomu ñu ngi koy sant bu baax, moo wàcce kàddoom, jëlaat ma boole ma ak Bousso mi, def ma ni benn rek lañu bokk ndey bokk baay, jël ma dugal ma ci soppeem yi, tàbbal ma ci groupe bi, def ma ci lu rëy. Bousso mi jël ma tàbbalaat ma ci groupe Maam Samba Lo, ñu dajale seenu ñaq, seen alal ju baree bare, indil ma ko sama biiri bokk. Sama xol sedd na, sama xel dal na bu baax. Maa ngi ñaan ci darajey sëñ Mbàkke Bousso ci tey bi yàlla bu mu neen ku fi teew ren, yàlla na nga fi teew bu déwénee. Addi ji lu ngeen lim bu ngeen fi indi ren, bu déwénee yàlla na ngeen indi lim bu ko ëpp, te kenn bu feebar, bu kenn wopp, bu kenn rag, bu kenn manqué ci barke sëñ Touba.